Xaaji Maalik nee na alhamdu lillahi, alhamdu lillahi, alhamdu lillahi.
بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله على كل حال. الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا دائما أبدا. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، وعلى من لولاه ما خلق الورى، وعلى من كما قال جدنا لو لم يلح في فضاء الكون طلعته تبقى البرية في الظلماء والطين. والصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi jiital ak njëggalu waroon bokk ci ñëkk a ñëw war a teew ci njaboot gi, waaye jaam beeg bëgg-bëggam, Yàlla ak namm-nammam. Tiwaawan moom amul embouteillage, waaye nattu bi ñu dal ci seen gox la ñu dale. 17h30 fekk na ma Caaro yi, defe naa déedéet, génn naa diggante VDN beeg embouteillage ab à péage bi, ci laa tardé. Xaw ma nag ci yéen la wala ci man. Bu dee ci man, maa ngi jéggalu. Di ndokkale ak di massawu, waaye massawu coono bànneex. Li ngeen nekk amul lu ko gën ci jamono ak fi jamono toll. Bokk na ci yonent bi wax ni ñiy daje di wax ak di tudd ak di jëfe, di jàng Alxuraan ak turu Yàlla, Yàlla da leen di beral seen aljana bopp. Kon ñu ngi leen ci massawu, di leen ci ndokkale, di leen ci ñaax, di jël nuyoo bu sell nag ak ziyaara jóge Tiwaawan ca xadara ba, ñëw ilaa xadarati Tiwaawani, muy Yoof. Ku ko xam-xam ni ngoona bu Seydil Xaaji Maalik la. Di ko jox Sëriñ Ousmane, di ko gën a encouragé. Chance la lu ay mag yoroon ci sëñ Babacar ak Sëriñ Cheikh, mu dem ba dugg ci sa loxo. Suñ la dénkee lu valeuré, yow sa wàllu bopp, sa taxawaay yépp dangaa war a fexe fa fuñ la séenee lu valeuré rek ngay def. Boobu nga xamee ba léegi nag mi ngi ci. Yal na la ci Yàlla dëgëral.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na la ci Yàlla sàmm. Yal na la ci Yàlla jox say objectifs yi nga ci bëgg a atteindre. Di la jox nuyoo waa Tiwaawan nag, teg ko sa loxo, yow ak imaam yi fi nekk, ngeen saaraan ñu ko ci lépp luy jullit fii. Di jël nuyoo bu sell ak ziyaara teg ko suñu mbokk monsieur le maire, moom ak magam ju baax ji Abdoulaye Diouf Sarr, ñu yóbbaale lépp luy àdduna. Tey le chiffre 2 ci taalibe Tijaan laa bëgg a joxe comme message lu gàtt mu yomb, ñu dem ba déwén. Imaam beeg ñoom Ousmane ñoo gàddu diine. Monsieur le maire ak Diouf Sarr ministre ak ñi làmb ci ñoom ñoo gàddu dunya. Ñaar rekk a fi am: addiin wa dunya. Ak diine mooy ñëw di contrôler nit ki, nekk lumière ci li mu war a def ci dunya. Addiin, son rôle mooy li war a leer ci li nga war a liggéey ci espace dunya, addiinu moo la koy jox.
Moo tax bu ñu leen laajee addiinu lan la exactement, moyen de transport la. Moo tax seen maam Seydi Hadji Malick daan wax ni mënuma woon kenn Yàlla, mënuma dugal kenn aljana, mais man Maodo, ku ànd ak man dinaa la teg ci yoon, orientation ba nga xamante ni sa objectif di nga ko atteindre. Mu teg ca bind ni objectif yi nag ñaar la: jàng pour dugg àjjana wala jàng bu ànd ak yar ak teggin pour gis Yàlla. Bi ilmin tasilu ila jinaani wa bi adabin tasilu ila rahmaani, muy ñaar. Waaye loolu yëngal diw ma fi. As, sëñ As, mu ngi lay ziar bu baax, di ko gërëm bu baax a baax. Sa taxawaay moo waral lii lépp. Yow maam Ousmane, daf ma ko wax te maa ngi nekk ci ay formalités yoo xam ni am fu ma jëm. Ma ne ko: As, yéen sëñ Habib moo ñu boole. Maam Ousmane sama wóllëre la, ba ma nekkee xale ba léegi mu am taxawaay bu rafet te changé wul. Koy àndal, da ngay àndal ku dul changé. Et on ne change pas une équipe qui gagne. Mu wax ma ko, xam na ni am na ci tiitaange. Su ma waruloon ñëw, dama naan As bu ma ñëw, parce que ñun suñu bàyyi dañoo yar ci wax dëgg. Li tumuraanke ci jamono, wax dëgg, wax dëgg, jullit da koo war a sàlloo. Yonent bi nee na jullit dina njaaloo, jullit dina sàcc, waaye jullit du fen, jullit du wor. Te ba mu koy wax, bi ko waa ji waxee, dafa sóonu woon. Léegi naa da koy topp, di ko topp, di ko topp, bañ defe ni yonent bi dafa dugg ci xaal. Jullit du fen, jullit du fen, jullit du fen. Lu jamono jaxasoo jaxasoo nag, ñooñu jamono ko jaxase. Naibu zamanana wal aybu fiina. Lu jamono jaxasoo, yéen ñooñu jamono yéen a ko jaxase. Kon lu fi am comme problème, yéen ñooñu jamono yéen ay source de responsabilité. Ku ci bëgg a raw, xam nga nooy def: tegal sa tànk fa ko mag ñi tegoon. Kon su ma nuyoo ñaar ñooñu, nuyu naa ñëpp, nuyu waa xadara bi yëpp. Mbokk yi, kër Seydi Hadji Malick dafa am lu mu làmboo pour nga mucc fa. Xam nga li gën a doy waar? Bàyyi sa lépp ginnaaw ni maa ngi dem Tiwaawan fa ma yaakaar, ñu bàyyi la nga def fa at, ñaari at, ñëw indiwoo lu la jariñ. Xam nga lu koy waral? Xamoo foon fa nga jëm, wala xamoo woon la nga bëgg fa nga jëm. Xam nga ak tawba, shurutu tawbati salaasa. Bàkkaar bi la Yàlla di baal, mu wér ni baal na la, Yàlla nee na ñetti condition lay làmb. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne an yatrukal maasiyata fi saatiha, muy benn. Wan nadamu ala ma faata, muy ñaar. Wan niyatu an la yauda ila dambi fi ma baqiya min umri. Yàlla nee na tuub bi may nangu man mooy la nga nekk da ngay gëm ni baaxul, nga bàyyi ko ci saasi. La nga ca jot a def nga réccu ko, fas yéene sa dund dootoo ci dellu. Bu ci benn condition baaxul, tuubu taw ba amatul. Foofu laay jël référence, wax leen ni taalibe ci ñett lay tegu. Da ngay am kilifa, da ngay tënku, da ngay dégg ndigal. Léeg-léeg nag di nga tënku te doo am kilifa. Léeg-léeg nga dégg ndigal te ndigal li du mat. Ñun taalibe yi, li tax sëñ Xaaji Maalik épargne ñu ci taalibe ak sëriñ, dafa sensible. Gis nga taalibe ci kanamu sëriñam comme néew bu dee, li gàtt gàtt. Mais ñun suñu jamono, sëriñ bi day wax nga ne am naa ci xalaat, sa taalibe des na. Wala sëriñ bi wax nga ne ah, tey de dem nañ ci wax, mais sëriñ bi ni mu waxee daal nangam nangam, sa taalibe des na, boo ko yëgul, boo ko yëgul. Ñett yooyu nag bu matul ci yow, sa taalibe yaa ko woote taalibe, mais nekkoo taalibe, rawatina bu Seydil Hadji Malick. Léegi nag boo amee kilifa ba pare, tënku nga ba pare, di dégg ndigal, xam nga lu ca topp? Jikko yi soog a ñëw. Parce que sëriñ bi Nekkul lu dul un transmetteur, un messager. Lim la war a defal mooy daf la war a sellal. Lan la ñuy sellal ci yow, mbokk yi? Ñaar. Doomu aadama, ñaar la ñuy sellal ci moom. Xam nga benn bi ban la? Ar ruux. Xam ngeen bi ci des lan la? Al jism. Ñun nag Sénégal, koo ci romb sawaay ci loo nekk, xanaa yëngatu lu ma jox sama njaboot. Yaa ngay dundal jismu ba, te Yàlla du fay jismu. Yëg nga ni jismu dafay delluwaat ci yaram, day delluwaat, dafa limité, dafay delluwaat ci suuf, ndax Yàllaa ko signéeg moom contrat: wa minha naxrujukum, waaye wa fiha nuidukum. Kon fa la yam, yaram yam. Mais lu am limite, est-ce que di nga ko gën a léegi loo xamante la la Yàlla di atteel? Ar ruuxu moom mooy bi nga xamante ni dafa war a dem ëllëg, moom lañ lay fay, ndax bi ngay ñëw ruux nga woon, buñ lay récompenser ruux lay doon. Ruux googu nag dafa am composant yi muy àndal. Xam ngeen composant yi lan la? Al imaanu billah wa tawxid. Xam ngeen lan la? Intelligence mooy la raison. Xam ngeen lan la? Al ilm. Ruux nag Yàlla jël ko def ko presque comme moom, presque laa wax, laysa ka mislihi shay'un, waaye presque, parce que foog ñuy waxe suñu waxu jamono. Xam ngeen lu tax? Ruux c'est abstrait, kenn mënu ci teg loxo. Li koy dundal tamit kenn du ci teg loxo. Xam-xam loo ko bëri bëri le, kenn mënu ci teg loxo ni la mu ngi nii. Dëgg la wala du dëgg? Intelligence loo ko bëri bëri le, kenn mënu ci teg loxo. Waa tawxiidul ilaahiya kenn mënu ci teg loxo. Yooyu ñooy gunge ruux. Pour ruux mën a dund, fokk yooyu sell, ñoo koy jox substance yi mu war a lekk. Ruux googu nag, teg leen seen baaraam. Lu tax Cheikhu de Tidiane wax ñu ko, jox ñu tarixa bi, ruux googu lay defar. Gis nga ruux googu ci doomu aadama, ci ñun ku nekk. Tey nii ñu weexe la ruux gi war a weex. Sànq dama gis benn ustaad mu ni Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw, yal na ko Yàlla dëgëral, nee na sëñ Babacar daf ni l'islam ñett ko, ñett ñoo ko composé: ki Yàlla wax mu bañ, ki Yàlla wax mu nangu. Waaye ki Yàlla wax mu nangu, am na ci biir ko xam day jax-jaxal, gëmul, mooy naafeq bi, ak ki Yàlla wax mu gëm, mooy almu'min. Kon almu'min la wal naafiq wal munaafiq ak almu'min. Mu ni sëñ Babacar Sy nee na man bëgguma picc bu ñuul bi, nu mu tudd, bëgguma ndóbin, waxuma naat bu weex bi, nan la tudd, toor toor xaw ma, boobu laa bëgg. Xam nga ndóbin daa ñuul, mooy alkaafiruuna. Naat dafa timpi tàmpa, mooy almunaafiquuna. Toor toor dafa weex tàll, mooy almuminuuna. Moo tax war nañu bàyyi benn affaire ñun taalibe tijaan. Sa yére bu la ëppee ragal Yàlla ci sa biir xol, sa taalibe des na. Sa kurus bu gënee rafet, ñu tëttale kook li nga ragal Yàlla, te sa kurus gën koo rafet, sa taalibe des na. Ruux googu nag, fii ngeen teg seen tànk, yaakaar ko ëllëg pour seen aljana leer, muy al xadaratu at tijaniya, kulluha adabun. Tariqa Cheikh, lépp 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 teggin la. Pour nga am titre boobu ak étiquette bi, du asalaamualeykum dugg naa tijaan laa mukk. Baax na nag, parce que yaa tane ñi toog ci géttu bay. Xam nga match bi dafa am géttu bay, am na loge, am na VIP, am na ligne de touche, banc bi am na ñuy jouer. Tariqa bi nag noonu la mel, catégorie taalibe yaa ngi noonu. Am na koo xam ni jëlagul mais daa sopp, waaye góorgóorlu ñu yóbbu géttu bay ci match bi la bokk wala bokku ci, kon dina fekke. Am na ku nekk loge, léeg-léeg ñu indil ko lu sedd, ba léegi ci cofeel gi la bokk, pour wax leen cofeelu Serigne Cheikh Ahmada Tidiane. Am na ku nekk VIP ba léegi, kooku xëy na mi ngi waaj a dugg, parce que léeg-léeg mu jël téléphone am woo ki ci banc bi ni ko joueur sàngam, joueur sàngam. Yooyu yëpp nag ci mahabba bi lañ bokk, ay degré la ci. Ki nekk ci ligne de touche bi di joxe ay direction, muqaddam yaa ngoo.
Parce que lu mu la defloo ci biir terrain bi nga def ko. Ñi nekk ci terrain bi nag pour koñ bi am sak, wala dëkk bi am sak, wala réew mi am sak comme Coupe du Sénégal, ñooñu ñooy taalibe Cheikh. Ñoo nekk ci malaan yi, ñoo nekk ci jàkka ji, ñooy xayu xayum ji, Allah Allah ji, laa ilaha illallah ji. Beneen bi ci des mooy aljismu. Aljismu, Yàlla dafa am lu mu ko séddee. Ar ruuxu, Yàlla dafa am lu mu ko séddee. Yàlla séddee aljismu aljawaarixu ak allisaanu, parce que nit est subdivisé en trois parties. Trois parties yi ban la? Mooy lépp lu jëm ci xol bi, c'est ce qui est intérieur. Lépp lu jëm ci làmmiñ mooy li ñuy tudd. Lépp lu jëm ci jawaarix mooy lu ñuy jëfe. Moo tax doomu aadama pour mu nekk saalix, muhsin, fokk mu linke xol bi. La cay tëggu mooy génn ci làmmiñ bi. Làmmiñ bi la cay génn mooy jeexital ci jëf yi. Waaye bari na Sénégal ñoo xamante ni buñ la waxee, boo xoolee seen xol, maa laysa fi qulubihim, yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim, ak a cee bëri. Yàlla mënuñu ko nax de. Mu ni lu tax? Mu ni yaalamu sirrakum wa jahrakum. Maa ngi ñëw ci loolu. Yàlla nee na maa jox làmmiñ pour muy wax Allah, Allah, astaghfirullah, loolu lañ ko séddee ak alquranul karim. Mu ne maa jox jëf yi pour ñuy lan la ñuy def? Dox doxin bu rafet, di jël di maye, amalu saalihaat dugg na, dem di dox yu rafet, njaga ñëw fekk ñu yàqule mu defar leen. Loo gis ñu wax ko mu ñaaw, nga dox ko mu rafet. Loolu cër yi lañ ko joxe. Ak allahu akbar, muy def geste yi, rukkoo, sujjóot. Te ci sujjóot audience la. Saa yoo sujjóotee am nga audience ak Yàlla. Saa yoo sujjóotee Yàllaa ngi lay déglu, loo bëgg waxal sa demande gaaw, nga sigiwaat. Subhanallah, parce que da nga koo téléphoné mu nangu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mu ne kooku kan la? Nga ne ko man la Oustaz Alioune, loo bëgg? Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li wala nangam nag, nga wax ko mu jël yépp ñu bind ko. Léegi nag lu muy tekki ci ñaar yooyu? Allahu huwal zahiru wal batinu. Al batinu kenn du ko xam, ndax ba ñuy laajee yonent bi, Yàlla daf ne ko yow umurul xayb sa yoon nekku ci. Moo tax kenn mënul natt xam-xam, moo tax kenn mënul natt ñaw xel, ñu koy tudde intelligence, moo tax kenn mënul natt at tawxid billah, kenn mënul natt iman. Baatin boobu nag Yàlla rek moo ko xam. Huwa zahiru, moom mooy seede. Xam nga ya'lamu sirrakum la wax, zahir baatin baa ngi noonu. Wa jahrakum mooy maay seede li ngeen nekke. Loo leen wax dégg naa ko, parce que man maay samiu. Loo leen gis def gis naa ko, ndax maay basiiru. Léegi Cheikh Tidiane lan la wax? Comme Yàllaay zaahiroog baatin, te li mu soxla moom la ma dénk pour ma war koo defar, parce que Tidiane bu mënul defar sa pas-pas, nekkoo Tidiane. Bari na nag taalibe Tidiane yi sañse rek ngeen def, sañse rek, yore kurusu 175 000, waaye buñ la laajee sa masala tariixa doo ko wax. Ma doon wérd ba ci yàgg sama kurus manqué benn per, xaw ma nu ma koy jange. Wala ma doon wérd ba ci yàgg toog fi ma toog, nelaw dugguma, kurus gi wadd, xaw ma noo koy defee. Wala ma ñëw fekk gars yi commencé, xaw ma nu may duggee. Te pourtant yaa ngi sañse sañse boo xam ne ku la gis jox la ñaari loxo ne la bara, defe ni waa Tiwaawan nga. Te l'apparence n'existe pas en Dieu, chez Dieu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Naam, dina ko xool, waaye kañ? Yàlla nee na ci làmminu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy xadis: inna Allaha, Yàlla, la yanzuru, du xool, ila suwarikum, yéen noo leen mel, coof nga, doomu sëriñ nga, doomu mbàkke mbàkke nga, wala doomu taalibe nga, wala doomu baadoola nga, wala noo mel, wala yaay joxe, déedéet. Wa amwaalikum, yaay joxe fi, yaay faj gàcce yi, xoolagu ko. Ñu ne ko lu muy xool? Mu ne walakin yanzuru ila qulubikum ba pare wa amalikum. Mbokk yi, Yàlla mëneesu koo nax, da ngay naxanteeg moom. Te ku bugg a mucc suñu borom da ngay nangu.
Te nangu weesuwul li mu la tere nga góorgóorlu ci ba bul ci dem, lim la sant nga góorgóorlu ci ba fu ñu la fekk yaa nga ca, ak ku mu mën a doon. Taalibe Cheikh nag, tariqa bi ci boppam nee naa lépp adab la, yar ak teggin. Yar ak teggin boobu nag moom laa wax ni sànq Seydi Hadj Malick nee na ku bëgg a gis Yàlla fa ngay jaar. Yar ak teggin, ku bëgg a gis Yàlla na sa yar ak teggin wér. D'accord. Su ko defee ñu bañ a topp ma riirandoo bi, ndax lépp leer na ba pare, jàngale nañu lépp ba pare. Man damay faral di wax kii oustaz Mouhamed Ndiaye mii, ni ko Ousmane, Oustaz, del bàyyi xel jamono bi ñu toll, jamono fa zakir la, kenn jàngaleetul, parce que lu ñu fi waroon jàngale mag ñi jàngale nañ. Ku yeewuwul yow la neex. Fa zakir nag Yàllaa ñu ko digal. Lu tax amuñu temps wu jàngale? Jamono ngi ñëw, kenn du am temps wu jàngale. Laaj leen oustaz yi am ñaareel wala ñu soog a jël soxna, pour nga gis leen am dës sax problème la ci ñoom. Ñu ne ko ban temps nga am? Mu ne temps wu fa zakir. Ah, am naa tuuti temps, kaay ma fàttali la. Fa inna zikra tanfaul mu'minin. Ci ñan? Ñi nga xam ne jàngoon nañu. Bëri na ñu jàng, li ñuy def ñoo ko tey. Mbokk yi, foofu bu ñu bëggee xam message bi direct, mooy li xew Sénégal dafa am lu manqué. Dañ naan ñaawteef yi bari na, xam nga lu ko waral? Kersa amatul. Kersa néew na, xam nga lu ko waral? Yara amatul. Yar néew na, xam nga lu ko waral? Astaxfirullah, jàng amatul. Jàng néew na, xam nga lu ko waral? Nañ la war a xamalee sa bopp. Moo tax ñun war nañuy poser question yii: man a kan? Fi ma nee mooy fan? Liñ ma fi defloo mooy lan? Ki ma ko fi sant mooy kan? Fa ma jëm ëllëg mooy fan? Man a kan? Ana abdun zalilun. Lu ma war ci fi ma nekk? Fi ma nee fana mooy daar boo xamante ni daarul fanaa i. Ana Baye Seydil Hadji Malick? Ana yonent bi? Ana maam Safiyatu bi fi jógee barki démb? Ana soxna Ayda doomu sëñ Mansour? Ana ñu doomu sëñ Babacar? Ma nga ñu ñuux ci suuf. Kenn defu ca or, defuñu ca jamaa, ci suuf lañ ko ñuux. Kon lu fi war wala lu fi jar nit am lu ni gàññ, dimbali woo ci sa bopp. Waxuma dimbali nit ñi de, dimbali woo ci sa bopp ci fi nga nekk. Kon xamoo fi nga ne fan la.
La ilaha illallah.
Gis nga loo jal mu jal jali, soo gàttee xel ba denc ko bañ cee dimbali nit ñi, dof nga. Borom alal mooy dimbali boppam, borom xam-xam day dimbali boppam, borom doole day dimbali. Ñett yooyu ñooy alal: physiquement, financièrement ak moral. Ki nga xam ni Yàlla doole la ko may, bu mu jàpp ni maa am doole, bu waree dimbali boppam mooy mi ngi fekk Seydina Ali moo ñàkk doole, mu dimbali ko ca. Lu tax lu ne rek Yàlla génne na ko, te suñu jamono bi dafa leer nañu. Lu tax ñun ñëpp ñu ngi daw ci ay marché? Koo ci wax xam la lu lay wax: sama numéro compte a ngi nii. Looy doyee numéro compte? Assane, looy doyee numéro compte? Ah, xaalis bi loo koy doyee? Pour tedd. Mi ngi noonu, noonu la mel. Soo dimbalee jaamu Yàlla ci sax doole, am nga créé nga sa numéro compte boo xam ne Yàlla nee na boo ëllëgee boo ñëwee di nga ko fekk. Borom alal bi tamit dafa war a dimbali boppam, dimbaliwul nit. Dimbali boppam mooy lan? Ñu fekk la million de personnes, Yàlla ñu ne def naa la milliardaire, te mosoo dégg fu mu wàccee ni Seydina Alioune, xam nga Mouhamed Ndiaye? Nga ne ko waaw, mun ko maa la def milliardaire. Ku ko mës a dégg?
Kenn.
Yàlla jox la ko, au lieu que nga dimbali ci njabootam pour am tuyaaba ak yool, nga téye ko di leen jaay rëy ak bëgg sa bopp ba kenn dootu la waxati dëgg. Problème Sénégal loolu la. Yéen feebaragu leen, ñi leen jiite ñoo feebar.
Allahu akbar.
Ñi jiite feebar. Docteur nag boo ko dee seeti jox ko sa malade, fekk moom mu malade, doo wér.
Nga ni
Ñi jiite ñoo feebar. Te Yàlla daf ne atiu llaha wa atiu rasul, moom moo leen désigné, jox leen responsabilité boobu ba pare ñu feebar. Lu leen feebar loo?
La ilaha illallah.
Bu dee ñi jiite te wàllu àdduna la, poñitu àdduna bi ñu yëg ci seen bopp te xamuñu moomuñu ko, moo leen feebar.
La ilaha illallah.
Ba tax ku waroon a jox waajur cër, joxoo ko ko. Ku waroon a jox mag cër, parce que yaay joxe dépense ci kër gi wala yaay fay courant bi, joxatoo ko ko. Da ngay dem ba xalaat sax da ngay yónni sa mag wala ngay yónni sa yaay. Bu dee ci wàllu diine ji, ñi jiite ñu ci bari dañoo feebar. Lu tax? Xam-xam bi leen Yàlla dénk. Te seytaane waxoon na Yàlla ni ko ci sa yoon wu jub bi laay taxaw de. Waxoon na ni boroom xam-xam laa bëgg a gis bu mu wér xam-xamam, nit ñi topp ko comme nii, ma daaneel ko. Bu daanoo ñi ñëpp daanu.
La ilaha illallah.
Sëñ bi, Sénégal mënatuñu wax dëgg. Ay kilifa nekk fi te koo wax mun la kilifa laa. Est-ce que loolu yoon la?
Déedéet.
Mënatuñoo wax lu rafet. Koo ci wax mun la jullit laa. Est-ce que yoon la? Mënatuñoo demlante lu dul intérêt.
La ilaha illallah.
Ku law defal fi mu nekk ne waa saay lu ma ci am, saay lu ma ci am, nga ne ah doo ci am dara, mu ne ah kon du dox. Sénégal gii, Sénégalu haakumu haza, noonu la mel. Te sànq nee naa yonent bi nee na jullit du fen. Serigne Cheikh ni mag bu fenee day yëngal aras. Aras ñaata yoon lay yëngu ci pays Sénégal? Ñaata yoon? Wax leen dëgg rek, ñaata yoon lay yëngu? Ba ci oto bi may indi tey, damay fekk kuy jël ay client, kaay leen dugg leen, benn place a ci des, te benn nit la am. Ngay woo client yi ni leen kaay leen, benn place a ci des. Ma ne ko da ngay fen, te benn nit la am, mu ni benn place a ci des. Te fenant yooyu Yàlla du ko baale. Ba ci sa doom, boo ne ko noppil ma jënd la tàngal, boo ko jëndul fen nga. Léegi nag fen comme bonjour ci ñun, wax lu dul dëgg ak sosal doomu aadama comme bonjour ci ñun. Léegi nag bu fekkee dem nañu ba tollu noonu, Alquran nee na résultat yépp moom la ñuy dund nii. Ne Yàlla waxoon na ko, zahara al fasadu fil bahri wal barri bi ma, kan moo yàq? Yàlla wala ñun ñoo yàq? Kay beneen, Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tànk yaa ngi seen biir, du ma leen laal. Ñu ne benn, waaw, moom jëmm buy dem la, bu fi nekkatul nag, mu ne tànk yéen a ngi def istighfar. Kon lu am importance la ci ma leen di wax ci mbooloo mi, soo leen di def istighfar du ma leen laal. Ñu laa bu ñu demee ba ñu fénatal ko nag, wala soofental ko, wala astaghfirullah, astaghfirullah, ku doon war a wax astaghfirullah, wala nga ni laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, wala nga ni Allah, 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 mu naan Allah, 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 Allah. Bu ñu demee ba mu fenatal ko, mu ni bu boobaa nag ma yërëm leen, waaye bu ñu dépassé ma tëgg taabal ji. Mu mel ni yonent bi dafa ko laaj naka lay tëgg taabal ji, mu ne ko bu boobaa dama leen di xiirtal suñu xaar taw bay fañ koy yaakaare, ma tëj sama taw. Ku ko moom? Bu ma neexee njéeréer yi laay yebal, ku ko moom? Bu ma neexee ma yebal ay feebar, ku ko moom? Covid bi mu fi ñëwee, pourtant Yàlla daf ni góor a jigéen bu ñu nuyoonte ñu bañ, ñu bañ. Ñaar li tax ma ne leen kilifa yee feebar, ñaar, man nag Assane damay wax dëgg, parce que xam na laay bañ li ngeen may sopp sopp, bu ma deewee kenn du dugg ci kàmb gi. Loolu leer na ma moom. Kii toog nii sax bu ma deewoon kenn du dugg ci kàmb gi ni sóolaale la ma. Kon am nga foo leen yem. Léegi nag ka nga xam ne amul fu mu yem laay liggéeyal man muy Yàlla.
Waaw.
Dama ni doomu aadama yi, doomu aadama yi ñaar dañ ko war a bàyyi, te ñooñu ay kilifa lañu. Gis nga jëfe lu jëm ci intérêt. Tey fi mu nekk nii ci tànt bi, da ngay gis koo xam ne danaa oustaz ñëw jox ko enveloppe pour oustaz tudd ko, mayu ko ko ngir Yàlla.
Déedéet.
Nga jékki-jékki ñëw sax ba Ousmane mi déclaré as ni ko kat dañoo am xadara, mu ñëw jox ko enveloppe ba pare di toog pour xaar Ousmane tudd ko. Xeetu tudd yooyu pour lan? Xamu leen ni cat day accélérer dundu doomu aadama pour nga dee? Xamu leen loolu? Waaw waaw, cat te cat bu la taqee du la bàyyi de. Te cat amul ñaan, calmement la am, amul ñaan de. Bu la cat duggee dañ lay calmer. Am na ñu bari dañ naan waaye yakaadu lazina kafaru nangam, calmement la. Mi ngi mel ni sa bopp di metti, gars yi ne la jëlal Doliprane, nga toogaat 2 minutes, 3, 4 minutes wala une heure temps nga jëlaat Doliprane, calmement la de. Mais cat da lay topp ba ci bàmmeel.
Te yëg ngeen ni di nga déclenché cat mu topp la ba topp say njaboot.
Allahu akbar.
Lu ko fi jar?
Xam. على همتي فاجعل إلهي علية لأن صرت قرا خالصا كل وجهتي.
Am na seen maam Abdou benn xasida bu muy wax, moom laa bëggoon eggali fi. Nee na am na fas woo xamante ni ñu ngi ko fi yar, te yar ko fi jaaduwul. Wax leen ci bala mu fee màgg te doo leen xam noo leen koy téyee.
La ilaha illallah.
Moo di joxe góor ak jigéen loxo.
Leen jox sa morom.
Assane, complexe moo ñu jàpp ñun jullit. Ba monsieur le ministre bu jigéen wala la ministre bu ñu ci wax, bu ñëwee nuyu aas aas jox ko loxo, te l'islam tere na ko.
La ilaha illallah.
Mu ñëw toog, au lieu que mu toog ci jigéen ñi, ñu indi ko ci biir góor ñi, te mi ngi ci xadara bii. Man fii laay waxe nag, xadara Seydi Hadj Malick kenn moomu ko, Yàllaa ko moom.
Waaw waaw si.
Xew na te dafa xaraam.
Ana lu waral nuyoo
Bi ko Yàlla nammee wane carrément ni dafa xaraam, Covid la fi indi.
La ilaha illallah.
Kan moo fi joxante loxo léegi? Afalaa taaqiluun? Est-ce que doo leen xellu ci li Yàlla di jàngale ci suñu biir?
Nga daaw gémmiñ ñi boole ci.
Suñu demee ba kilifa yi seen njàngale mu ànd ak bakkan ak bëgg-bëgg ak mëne alhawa, maanaam Yàlla wane boppam. Beneen bi ci topp mooy ñun jullit yi dañoo war a wax njaboot gi, ñaan kilifa yi nañuy daje di waxtaan comme conseil des ministres. Bu ko defee ñaari korité jóge fi, ñaari tabaski jóge fi. Waaye ku ci nekk naan sama sëriñ laa àndal, billahi yawmal qiyam sa sëriñ day taxaw ni la duma sa taalibe, doo sama taalibe, ndax tiit. Wa shafiu fiina wa kulluna ma si wal xibbi.
Mawsuufun bi ru'bin wa rahbati.
Xam nga bi roobit wa rahbati la, ku nekk am nga lu la doy.
La ilaha illallah.
Mais xoola yaay mi jur 9 mois ak Yàlla ni mu koy waxee ci Alxuraan di nettali détails yi, souffrance par souffrance. Segam koo koy génn ëllëg poñe gis yaayam di daw, wala mu poñe papaam ni ko yaa ma waroon defal nangam nangam, waxatuma la ak sëriñ boo xam ne li leen boole allahuma rek.
La ilaha illallah.
Nañu góorgóorlu dellu si waat nekk ay jullit. Munoo nekk tiijaan te nekkoo jullit.
Déedéet.
Cheikh du ko cautionné fenn. Ku la neex àndalal kër Seydil Hadji Malick, waaye kër gi kër Seydil Hadji Malick la. Ñun ñëpp am nañu kër. Sëñ Ousmane, du am nga kër? Bala ngay dugg ci néeg bi fooy jaar? Bunt bi mooy lan? Mooy ëtt bi kër gi. Seydi Hadji Malick ngoog. Boo duggee nag fu ñu la dalal nag foofu la. Bi ci topp mooy sëriñ bi kenn du garde njabootam ba pare ñëw Tiwaawan di xàjjale njabootu jàmbur.
Déedéet.
Woy waxu dof la. Nañ ci bàyyi xel. Ab taalibe day maandu ci njabootu jàmbur. Bi ci topp mooy ab taalibe xam-xam pour dem ci Yàlla la fa indi. Boo gisee xam-xam boobu jëlal, boo amul jëlal pause. Xadara bi fi mu toll dafa tàng jéer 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 jéer. Xalifa sëñ, wax naa ko nit, nee naa ko xilaafa sëñ Babacar moo dellu si waat. Amul defal lii, amul bàyyil lii. Ku ci yaruwul tegginoo, loo fa indi loo mënti doon, am na loo xam ne doo ko fa jële, te di nga ci daw bay bëgg a dee doo ko fa jële.
La ilaha illallah.
Nañu góorgóorlu parce que li ñu am valeur la. Cheikhu Tidiane dañoo jëlal li gën a valeuré, defal ñu ko connexion directe ci maamam, mu signé kii tamponné. Pour nga bokk ci yomb na. Bëggal sa moroom comme li nga bëggee sa bopp, bëggal ko li nga bëggal sa bopp. Loolu mooy nekkal jullit ba pare. Soo nekkee jullit ci biir nag, ñu tànn la ci professionnel yi. Professionnel yi mooy ñi nga xam ne kaay leen door istixfaar, kaay leen salaatu ala nabi, kaay leen taxaw, kaay leen wasifa, kaay leen jàng alquran. Nañ ci góorgóorlu. Waaye tijaan laa, xamoo sa masala diine, tijaan laa, xamoo sa masala, te fu ñu la fekk yaa ngi kër ci kër ci tànt yeeg affaire yooyu, doo ci am dara. Walaysa naf'un ala hubbin
bila amalin wa taabi'an sunnatal muxtaari taxtanim.
Condition la. Alxubbu maa kii dafa ànd. Ngeen baal ma xaq, su ma gisee sama njaboot ñu ànd juboo, jataay bi rafet, damay bëgg biir gi rafet. Buñ fi jógee maa ngi ñaan ku ci ameloon nit àq, demal ba ci këram ne ko maa la baal àq. Ku ci nit tooñoon, baal ko fi nga toog. Bu ñu paree ku nekk joxante loxo ni baal naa la àq ba pare.
Jóg ci seen bopp. Taalibe Tijaan, jàng leen. Assane, sëñ Ousmane, loolu seen responsable. As nañu jàng, na xale yi jàng. Xam nga lu tax? Am na suñuy nawle yu nekk suñu wet, léeg-léeg ñu wax lu dëggu, mais doo am foo ko défendre, parce que Alxuraan la ñuy indi. Bokk na ci ñaar yooyu. Man li ma lay wax ni, nit a ma njëkk a téléphoné, gis ko télé, ni ma: "Sëriñ, looy wax ci masala bi?" Man ko: "Am nga dëgg." Mais yamuma fa, déy naa ko sama ñaar wala ñetti kilifa pour ñu bàyyi ci xel. Dañuy jàng. Bi ci topp mooy dem jumaa moo ëpp doole dem xadara. Fonk xadara populaire te doo dem jumaa, doo taalibe Cheikh. Kañ nga gëj a dem jumaa? Nga ne waaye jumaa bi day nangam. Cheikh nee na booy julli da ngay mel ni kuy waaj a tëddi. Ñu ne ko ci naka? Mu ni kuy waaj a tëddi day summeeku, jël temps, xëppoo ndox, sol pyjama am, jël boroosu, fëgg ay tànkam, dem tëdd, def li mu war a def yëpp. Nee na booy julli bul xaar allahu akbar wala bismillah, da ngay commencé ci loolu. Bi ci topp, Cheikh nee na li may ragal ci sama njaboot mooy ngeen di tàqaliko. Tàqalikoo bi nag mooy ñu toog fii, ah, xadara bi neexoon na de, ñu jékki-jékki jigéen ñi, waa gisoon nga diw ak robbam bu kii boobu nangam nangam, commencé koo xas di ko jëw. Wala ku góor ki ñëw nga génn nuyu Ousmane, naka mu? Non, yow yaa fi ne, yow yaa nekk ak sëñ Abdou, yaa fi ne. Ku fi ne xamoo ko, boo ko xamoon doo ko wuti. Du dëgg? Kenn nekku fi, Yàllaa fi ne. Alaaji Maalik loolu lañu jàngal. Kenn wa qad baabal xayr, Yàlla rek a fi ne. Nañ gëm loolu te fonk suñu bopp. Suñu bopp nag jàng, tarbiya, nekk taalibe, tënku te dégg ndigal. Sëriñam nag da doon wax ni, ma tëjee ko, sëñ Abdou Aziz, du ma ko mus di bàyyi te dama koy digal taalibe yi. Tiwaawan, seen Tiwaawan du ku la neex àndal, lu la neex def. Moo tax moom nee na ndigal la doon xaar première édition bi. Su ko neexoon mu woote nii te amu ci ndigalu sëriñ bi wala ndigalu waa kër gi, du lu la neex def, kon mu weddi sëñ Abdou. Ñu ne ko: "Sëriñ bi, looy def?" Mu ni: "Kiñ la booleel ngay àndal, liñ la def loo ngay def." Kon gars yi, nekk leen taalibe Cheikh, tënku leen, nekk leen taalibe yu màndu te am fulla. Tiwaawan, seen yoonu Tiwaawan seen yitte, seen yoonu Tiwaawan seen farata la. Bu farata ba jeexee, delluwaat leen ci seen yitte. Ñëw Tiwaawan di taxawaalu naan dama koo bëgg rek, bëggoo Tiwaawan, taxawaalu nga fa nekkee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.